Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati itam ren mbégte ci itam nag yenn ci ay reportage yu nga xamante ni dañ leen koy itam nag defal, mu nekk njëriñ ci askan wi. Te itam nag ñu toog ak waa Association sénégalaise d'appui à l'enseignement coranique, ñu gën ko xam ci ASAEC, nekk itam nag fii ci quartier Fayu bu Thiès. Itam nag seen mbébét itam nag lépp daal moo di dooleel rek daara yi nga xamante ni macha Allah mbokk yi ñu ngi ci gox goxaat bii nii. Ñoom itam nag daanaka sax bi nga ko itam nag sañcee yàgg na, am itam nag ay mbébét yu bëree bëri yu nga xamante ni tey jii mi ngi seen kanam. Ñu toog ak le président ak itam nag ña nga xamante ni ñoo ŋànk association bi. Xam naa ci président laay njëkkee. Président, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen di sant, di leen di gërëm. Gannaaw bi ñu sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñ ndaje mi sama Borom gërëm ko te barkeel ko, darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Comme ni ma ko waxee, association bi itam nag tey jii ngeen daal di koy taxawee itam nag mu am njëriñ loolu ci askan wi. Waaye itam nag apparemment ñu bëree bëri itam nag war nañoo xam fan la itam nag turu association bi jógee ak itam nag tey jii lan mooy objectif bi.
Waaw, sëñ Baba, sëñ Abou, association bi na mu sosoo rek na lu baax lépp du sosoo si maanaam mbébét ak xalaat gu rafet si na association bi sosoo, ndax xalaat la sama Borom di indi mu rafet, ñu mun ko séddoo, waxtaane ko. Bu ko defee ay borom Pastef dal si taxaw ba mun koo jëmmal. Kon nag noonu rek la association bi taxawee, si xalaatu suñu benn mbokk rek si lay juddoo, mu partagé ko, ñu nit ñu ñëw jàpp si. Wax dëgg Yàlla, ñu ànd si boobu ba léegi nag, depuis 2020 si lay nekk di yëngu. Macha Allah, Yàlla ñu si defal sutura nag. Mooy ni nga ko waxee léegi, si lañ nekk di yëngu, defar un comité d'initiative, mu siy dox di si dox ba 2021 si lañ nag ni def une assemblée générale constitutive pour mun koo jëmmal, mun koo formaliser. Donc noonu la association bi taxawee bañ constituer ko. Incha Allah, loo am leneen loo ma si laaj, ma mun na dem si kanam.
Mais tey jii itam nag ci yéen itam nag maanaam mooy xeetu dimbal la association bi itam nag jógee, ak itam nag yéen ñan ñooy seen ay cible direct?
Suñ cible yi d'abord mooy les familles, ndax ni ma la ko waxee, si constat lañ def, gis ne jamono ji, ndax ñun ñëpp ay borom xel lañ, ak ni jamono ji doxe, ñu gis lool jamono ji ni muy doxee ak ni jikko yi tàmbalee yàqu. Ñu ne jot na ñu jóg, seet ñu nit lan lañ mën a contribuer pour lu mën a dimbali suñu njaboot ba nga xam ne lii këfaate du leen këf. Donc su noonu lañ taxawee, wax dëgg Yàlla, ànd boole suñu xalaat, boole suñu kattan, daal si taxaw ba nga xam ne léegi cible bi kër yi la ak daara yi, ndax gis nañ ne léegi nous sommes dans un monde moderne. Daara yi dañu bëgg a moderniser wu, maanaam di ubbi ay internat, te ku wax internat wax fay, te gis nañ ne doole yi yemut. Famille yu bari bëgg nañ seeni doom jàng seen diine, xam seen diine, waaye seen doole, seen kattan ci financièrement àggul fenn fi. Te wax dëgg Yàlla, ñooñu aussi du suñ rôle ñu leen di seetaan. Moo tax ñu dal si jéem a jóg, dal si doxal suñ wàll. Loolu nag mooy cible yi, muy famille yi d'abord ak daara yi. C'est bu ko wax daara nag, dimbale sëriñu daara yi, ndax dañu gis ne sëriñu daara yi it ay borom njaboot lañ comme ñun. Li ñu war si suñ kër yi moo leen war si seen kër yi. Sëriñu daara yi ñu xam ne borom njaboot lañ ni ñun, kon nag li ñu war moo leen war. Te wax dëgg Yàlla, ni ñuy génne di uti lu ñu indi suñ kër pour seen taxawaay, noonu la leen war a ñoom it. Ñu gis ne kon bu fekkee noonu rek lañ leen bàyyee, kon lañ bëgg si xale yi, duñ ko gaaw am wala duñ ko yéex am. Moo tax ñu ne ñoom itamit si cible lañ bokk.
Ndax mu leen a jàppale ba nga xam ne dinañ mën a toog benn place jàngal xale yi. Waaw, loolu daal mooy cible yi: kër yi ak xale yi ak sëriñu daara yi. Loolu daal mooy suñu cible. Loolu nag boo ko gisee, dañ gis ne effectivement du ñun rek ñoo njëkk ñoo sos association islamique, te xam naa du mujjee su ñun, waaye defin bi ak doxalin bi lañ gis ne y a beaucoup d'associations islamiques nañ doon doxalee di uti ay financement un peu partout. Ñun dañ ne ñun nañu jàppale suñu bopp d'abord, nañ ko tàmbali suñu bopp.
Mais dafa tamit yéen tey ji maanaam da ngeen itam tegu ci yoon, maanaam lépp lu ci ay kayit fexe ngeen ko am ba pare.
Waaw, parce que loo gis nag ci àdduna, boo bëggee mu méngoog jamono, il faut nga formaliser ko. Moo tax bañ si waxtaanee dans le cadre d'initiative ba jubóo si ba produire le document de base, dañ daal di oote nag assemblée générale constitutive. Si assemblée générale constitutive boobu nag si lañ indee produire le PV ak yooyu yëpp, daal di dajale document yi war, daal di koy déposer. Et alhamdulilah, Yàlla dimbali ñu si ñu am récépissé. Vraiment moo xam ne loolu reconnaître nañ ko par l'État.
Te kayit yi moo nekk
Kayit yi moo nekk nii, kayit yëpp a ngi nii, suñu récépissé.
Aada, mën nga ko jëlaay rek pour itam nit ñi xam ni que.
Voilà.
Daanaka récépissé baa nekk nii, aada.
Récépissé bi nekk.
Moom moo nekk nii.
Waaw, récépissé baa ngi noonu. Kon nag kayit yëpp mat na ba wax dëgg Yàlla amatuñ benn jafe-jafe sur ce plan. Donc nous faisons partie des différentes organisations et regroupements islamiques reconnus par l'État. Donc loolu alhamdulilah ndimbalal sam borom la. Te wax dëgg Yàlla yàggu ndax nous sommes reconnus le 2 mars 2023 lañu leen. Donc 2020 ba kii 2023 ñu daal ñuy reconnaître. Kon nag alhamdulilah, dañ koy sant suñu borom.
Président itam xam naa kon ma ñëw itam ak si naataango bi, président Meïssa, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bàyyi itam nga yëkkati ay kàddu ndax tey jii dégg nga li président joxe yéen kay, mais tey jii nag man sama itam laaj moo di maanaam yan zone ngeen ciblé instant bii nii.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax, di siyaar, macha Allah, di sant Yàlla ci lii ñu xam moom la ñu yëkkati booba tey. Ñu bëggoon mu siiw nag ci maanaam askan bi yëpp mën a xam suñu jéego lan la. Li ñuy ciblé moo di réew mi yëpp nag, bëgg nañu mu daj ci réew mi yëpp. Li nga xam moom la ñuy yëngu, li ñuy yëngu lenn rek la: ndongo daara yi nga xamante ne bii maanaam seeni sëriñ amuñu doole. Ñu bëgg askan bi yëpp nag ku ci nekk jee def jeetu nafsu, nga am loo participer, ñu dimbali ko sëriñu daara yooyee. Sëriñu daara yooyee nag, bu ñu leen dimbalee, ñu dimbali njaboot gi nga xamante ne bii néew nañu doole ci wàllu alal pour di mën a fayal seeni doom ñu jàng Alxuraan. Bu ñu yóbbee seeni doom ca daara ya, ñu mun leen a jàngal Alxuraan te duñ leen laaj a xaalis. Loolu mooy illay association bi, pour dimbali maanaam sëriñu daara yooyee.
Mais cotisation yi itam nag tey jii naka lay demee? Ndax itam nag maanaam dafa am lu ngeen ci fixé waaye itam nag lu waaye am rek da nga koy jox?
Waaw, am fixé wuñu dara. Dañu ne rek jullit bu ne, ñu ngi tàmbalee ci 5 dërëm. Lu waay man rek nga jox ko association bi, mu dimbali ci sëriñu daara yooyee. Nga def ko jiyaatu nafsu, nga jox ko sëriñ, ñu jox ko sëriñu daara yooyu, ñu dimbali ko pour ndongo ya ñuy jàngal ñu mën leen a jàngal ci jàngal bu mucc ayib te duñ leen laaj wala duñu dem wuti leneen. Voilà, gën a lawal Alxuraan rek, loolu mooy yitte bi, incha Allah. Léegi nag dañ ko tàmbali fii nga xamante ne bii mooy fayu lañ ko tàmbalee. Woote nañu sëriñu daara yëpp, waxtaan ak ñoom ak imaam yi, ñoom it ñu nanguñu loolu, ne loolu bu jàllee dana baax, incha Allah. Ñun ci loolu nag ci la ñuy yëngu. Dañ koy def nag fii sabilillah, laajuñu ci dërëm nag boo xamante ne bii maanaam laajuñu ci dërëm. Ku ci nekk li nga xamante ne bii am nga ko, mën nga ko rek nga def ko, de dërëm, 5 dërëm ba million, lu waay am rek na ko def ci ñu dimbali sëriñu daara yi, incha Allah.
Kon carte membre itam daf mel tamit am na pour ñi nga xam te ne tey jii kat bëgg nañoo dugg ci association.
Waaw, carte de membre yi am na déjà. Fi mu ne nii jaay nañ ci carte de membre yi lu mat 300 et quelques cartes de membre. Waaw, 1000 francs lañ koy jaayee.
Léegi dañu woon sax dañuy ubbi képp ku am carte de membre, dañuy ubbi benn panel, ñu dugal leen ci, def benn ubbi benn groupe de WhatsApp, ku ci nekk ñu informer la fi nga xam fa la association bi toll. Association bi nag ubbi nañ ko pour ñëpp, ku ñëw rek ci biir nga bokk, ndax pour jullit yëpp la, amul fenn fu ñu koy limité ci kii da cee war a bokk wala kii war cee bokk. C'est ouvert à tout le monde. Donc loolu mooy woote bi pour que ñun ñëpp ñu xam ni tey kat islam dab nañu, war nañoo taxaw, alxuraan dab nañu, war nañoo taxaw ci yaatal alxuraan ci gone yeeg ci mag ñi. Loolu daal mooy ille bi.
Jërëjëf. Itam xam naa ko ma ñëw itam rek ak seen secrétaire wala seen adjoint secrétaire. Gannaaw itam nag bu ñu la nuyoo bu baax a baax, macha Allah, itam est-ce que itam mën nga ñëw un peu rek ci ab ponk bu nga xamante ni mën na itam nag gën a leer jëm ci association?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal seen teewaay, di ñaan jéego yi ngeen def, yàlla na Yàlla fay leen ak yiw, borom mi barke seen liggéey. Di santaat sunu borom subhaanahu wa taala, ndax lu yomb moo ko yombal. Di sunu kilifa yi nga xam ni ñoo tàmbali wax ak yéen. Donc seen yéene ak seen mbébét mooy Alquran kalaamullah, muy kàddu sunu borom subhaanahu wa taala, muy mu wax ni le noble Coran, loo xam ne amuñu loo xam ne amuñu lu ko gën, ndax julli bu gën a am solo ci ñun, julli bi nga xam ni dafa am solo, julli bi di ko joxe. Donc loolu dañ ciy jàng Alquran, te da nga koy jàng jàng bu jub pour julli bi mun a baax. Da nga koy jàng jàng boo xam ne ci anam nu mu gën a rafetee, ndax da nga taxaw ci borom bi, ci kanam borom subhaanahu wa taala. Donc lu ñu bëgg rek mooy ku ci nekk xam ni lii sa yëf la, ndax ñoo ko bokk, ndax ñoo ko bokk ñun ñëpp. Lu ñu bëgg rek mooy mbir yi jëm ci kanam, ñu dimbali yi nga xam ni képp koo xam ne mi ngi yëngatu ci Alquran, am yéene gu sell, am yéene goo xam ne bëgg na ëllëg borom bi fay ko. Donc nag lu ñu bëgg rek mooy ku ci nekk rek jàpp ci, jàppee ko ni sa yëf. Donc am nañu groupe WhatsApp, am nañ numéro Wave boo xam ne, waaw, am nañ numéro Wave boo xam ne ku ci bëgg rek mun na ci envoyé. Donc numéro yooyu mun nañ ko joxe. Tamit aussi tamit ku bëgg tamit contacter ak président, mun nañ joxe tamit numéro pour mu am contact bi ça.
Mbokk yi, kon mu ngi noonu. Xam naa itam kon ma ñëwaat kon tëj ak président. Président, tey jii amaana ñu ñuy seetaan bëgg nañu am contact gu itam nag li nga xamante ni moo di kuréel bi, sa numéro.
Waaw, sama numéro mooy 77 653 93 93, 77 653 93 93 mooy sama numéro. Moom ku si tàbbi rek, incha Allah, information boo si bëgg si association bi dinañ la ko jox, wala ñu boole la ak ki nga xam ne moom mooy chargé si loolu, mu nga nekk en contact ak moom, incha Allahu rabbi.
Kon kàddu gu mujj gi moo di la?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy jërëjëfal ñi nga xam ne association bi ñoo ñu désigné pour ñu ànd wax si turu association bi. Liñ fi wax yëpp, macha Allah, leer na, rafet na. Di ñaan suñu borom rek tabaaraka wa taala, mébét boobu ñu am ngir dox, ndax xam nañ ne dox si yoonu Yàlla nag yombut, waaye incha Allah yàlla ñu Yàlla doole kantanal, dimbali ñu ba lañ fa ñu bëgg a yóbbu association bi, ñu yóbbu ko fa. Ndax ni ko vice président waxee léegi, dañoo tàmbali fii rek si suñu we, waaye nag bëgg nañ jëm à l'international, incha Allahu rabbi. Yal na ko Yàlla yombal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant, yéen waa Thiès TV. Wax amuñ seen pay, yal na sama borom fay leen, yal na sama borom fay leen ngeen di fay. Darajay Seydina Muhammad sallallahu.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon lii mooy itam nekkoon waxtaan bi nga xamante ni feggoon nañ ko ak waa ASEEC. Di itam nag ñaan jaamu Yàlla itam, ku gis lii rek na nga ci dugal sab dërëm, ndax boo ko defee doo ko rëccu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.